Détails yi yëpp.
Ok, Arona, y a un point laata ñuy terminer ak tolluwaay géopolitique àddina bi. Rebondissement dafa amaat dans l'affaire Pape Cheikh, ndax bi yoon c'est un adjoint au maire ca Wakam. Je pense bien que deuxième adjoint bi la. La brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie bu Keur Massar a procédé hier à sa 64e arrestation dans le cadre de l'exécution d'une délégation judiciaire émise par le juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye. Il s'agit du deuxième adjoint au maire de Ouakam et chargé des arts et de la culture, des loisirs et du patrimoine historique. Selon xibaar yi nga xamante ni nii am nañ ko en Exclusive ak sunuy naataango Seneweb, monsieur Chérif Ali Dia la.
Lu mu tudd? Ah.
Monsieur Chérif Ali Dia.
Chérif Ali Dia.
Ali Diatta.
Chérif Ali Diatta.
Waaw, ma nga tudd monsieur Chérif Ali Diatta. Entretenait, Arona, une relation amoureuse avec le chanteur Djibi Dramé et Ibrahima Majib Seck, d'après des preuves concordantes collectées par les enquêteurs. Il a été placé en garde à vue pour les besoins de l'enquête. Le juge d'instruction du premier cabinet et le procureur Saliou Dicko ont été informés des faits. Voilà, di ci nuyuwaale sunu naataango googu di Alaaji Mor Mbay Cissé. Kon mi ngi noonu nag, c'est un homme politique, deuxième adjoint maire Ouakam, Chérif Ali Diatta. Arona, 64e arrestation. Mbir mee ngi dox di wéy, yaa ngi reetaan, yaa ngi muñ, xam naa loolu dinaa ci ñëw après. Wala c'est en relation ak sujet bi ma toll nii moom ngay reen.
Waa jommi rek.
Kon allez-y Arona, yow lay déglu.
Àdduna bi kii bu tey rek def ndànk ci lu ne. Lu ñëwati bu leen ko consommer. Et l'habitude, lu ngeen gis, lu leen jox, lu leen wan, lu leen nit def rek, def leen ci ndànk.
C'est-à-dire? J'ai pas compris quoi, maa ngi xaw a réer
Non. Boo xoolee tendance bi.
Tendance bi, waaw. Move bi quoi.
Waaw, boo xoolee move bi géopolitiquement, soo xoolee move bi, ni mu fa daan demee, nin ko yaakaaree, ci ñi ni jëloon defal leen étiquette, teg leen nii, nit ñi di leen xoolee nii, boo xoolee ñun ñëpp ngi def nii. Léegi loolu dafa war a jàngal nit ñi à ce que ñu orienté seeni regard ak seeni pensée ci li ngeen di tàmm di gis ak li leen di tàmm jox ngeen koy consommer.
Am na lu ko nduru waaye doonu ko.
Voilà, am na lu ko nuru waaye doonu ko. Daf leen nànk. Man loolu laa yàgg di woote. Mooy information yi nii, bu leen ko jëleeti nii rek, dee leen ko wëlbati, xoolee ko fii, wëlbatiwaat ko, xoolee ko fii bu baax. Tey lii nekk di xew nii, mi ngi jàngal ñu bare. Ñi ngi traversé l'ère des Verseaux, que le monde est en train de subir un virage. Le temps passe très vite. Diggante boo yeewoo suba ci ak timis, day mel ni tarfatal ay ni la nga war a def yow ci journée bi doo ko matal sax. Jant so, lu ne ngay digg, lu ne ngeen di gis. Lanu sañuloon wax ñi ngi koy wax, lu nu sañuloon wane ñi ngi koy wane, lu nu sañuloon jëf ñi ngi koy jëf. Ba pare jamono bi, àdduna bi dafa mel ni dafa am fit, parce que la mu ragaloon song wala la mu ragaloon wane, ña ngi koy song di ko wane. Lu xew? La fin du temps, axirul zaman prédit la ñuy dund. Le réveil sera brutal et très rapide nag. Kii bu jafandu bu dëgër sur des bases de la dignité et des valeurs pour mën a surmonter doodaan bii ñuy dund. Te jeexagul, jeexagul yii jeexagul.
Le réveil sera encore
brutal. Ci côté bu ne, côté célébrité.
Parce que y a, oui, surtout, surtout, surtout célébrité, parce qu'il y a trop de célébrité ci mbiru borom ñaari tur.
Jeexagul de. État mooy am fu mu taxaw rek xaw teggi tànkam wala mu continuer, mais ça continue.
Et ça va continuer.
Et ça va continuer. Te nag gis nga, bu nu paree ci ñi, crise économique lañ jëm, crise financière, crise monétaire, ndax xam nga ñi ngi crise morale, dinañ jéem a dugalaat crise sanitaire, parce que ñi ngi wax waxu méningite France, Angleterre, wuy feebar ba jug na fa, pour jéem a xool naka la ñuy demaatee ci passe vaccinal bi yoon. Bu nu dugaatee passe vaccinal, confinement bi mooy gën a yàgg, te dinañ dem passe carbone, mooy li ma doon expliquer sànq. Dinañ fayloo nit bu ne li ngay nooyi ci kaw suuf si. Seeni pexe bu sottee. Mais nag Yàllaa ngi wulbati seeni mbir, parce que boo xoolee nii muy doxee nii, nga xam ne Jàppatuñ ci dara. Ku newoon ci lobby wala ci newoon ci lëndëm noppalul, jàppoo ci dara. Affaire bi dana feeñ de, dina leer. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak kàttan, bàyyi nu fi ñu tal ko, fekke ko ba bu ëllëgee ñu am lu nu nettali suñuy doom, naan leen ñun fekke nañ jamono ji bi màkk kenn tawaafu ko. Ñoom dina doon lépp ci ñoom. Suñuy doom dinañ leen wax ñun fekke nañ jamono bi nga xamante ne màkk kenn tawaafu ko, kenn wëru ko, Yàlla yónni ay picc ñu wër ko. Dinañ wax ñun fekke nañ jamono bii, fekke nañ jamono bii, fekke nañ jamono bii. Loolu c'est dans les 10, 20 prochaines années. Boobaa lay pétrole dootul amati benn njëriñ nag. Waaw.
On termine.
Ku jaayul sa bos ñàkk nga. Jaay leen gaaw.
Nu terminer ak Tey daanaka sujet dañu xaw a imbriqué wu, parce que à un moment donné am na lu ñu laal ci géopolitique bi, mais on va terminer quand même ak la guerre au Moyen-Orient.
La pétrodollar bi di daan.
Fan lañ ci toll? Accord de paix yi, fan lañ ci toll? Arona, pour faire le point, pour terminer ak situation bi nga xamante ni moom moo am fële ca Moyen-Orient, parce que ça impacte le monde, surtout ça impacte li nga xamante ni moom mooy secteur énergétique bi, ndax ku ne xam na ni fële ca yoon woowu ñuy wax détroit d'Ormuz, fi mu ne ni bari pétrole bi flambé na, te bu nu continuer à ce rythme dina am ñu mu jafe ci ñoom. Alors ban solution, yan pexe, fan lañ ci toll pour faire le point, Arona?
Avant géopolitique, déggoon naa fi ñaari fondation xaw ma.
Fondation des premières dames.
Waaw, dañ ko boole ah. Damay laaj.
Ndax dañ ko fusionné?
Waaw.
Ah, en tout cas, à titre d'information, note gi nu jotoon mooy keroog bi ñuy lancé yëf yi ci xeexum cancer ba ca Géejawaay, ñoom ñaar ñëpp a fa teewoon. Fondation baa ngi tudd Sénégal solidaire. Donc yoruma document yi pour mën a leeral ni, mais en tout cas fondation bi daal ñoom ñaar rek a sekk, mooy ñaari première dame yi, muy soxna Marie Khone Faye ak soxna Absa Faye. Bu fekkee da nga ci bëgg.
Waaw, non, juste que.
Ñu teewlu la. Parce que polémique juddu na ci am.
Waaw, dam njort naa ni nag benn fondation la bu am ñaari département. Dañ dem ba ci kanam, amaguma ci lu ma ci leer.
Non, Mënoo cee jàll loolu. Ah déet, man yaa ma fàttali fondation.
Waaw, mais njort naa ni benn fondation la bu am ñaari département.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Waaw, benn fondation bu am ñaari département. Parce que fondation yi dafa am association des premières dames du monde yuy jot ay fonds. Ba pare Marème Faye fondation am bi Sonko Diomaye ñëwee, su ma juumul ci bari ci matériel yi, oto yeeg yooyu ñi ngi fi woon a servir le Sénégal. Donc nañ ko jëlaat, peinturaat oto yi, defaraat ko, dugalaat ko ci biir fondation bi. Réew mi amul xaalis.
Bale SS loon, bii tam SS la, servir Sénégal, bii Sénégal solidaire.
Waaw, dañ ko jël dugalaat ko ci rek, yàqul dara, logo baa ngi fi ba tey.
D'accord nga ci principe bi?
Ñu boole ko, waaw.
Est-ce que Arona, tu es d'accord que ñaari soxna sunu njiitum réew, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu amee fondation? Mais débat bi ci juddu mooy am na ñoo xam ne nee na bañaluñu leen ko ndax jubluwaay bi, ndax xeexum cancer, œuvre caritative yi lu am solo la. Mais ñii dañoo ne ñi toog tey dafa am rupture gu nu woote woon, ndax démb ñoom ñoo doon fustiger tey ji ni ku mel ni soxna Marème Faye Sall, ndax Marème Faye Sall auparavant muy amee nguur, est-ce que amoon na fondation, est-ce que amoon na teranga, est-ce que am na alal? Ndax dañuy seetlu ne les premières dames, bu seen borom kër yi accéder au pouvoir, amee nguur, ci lañ leen di gis ñuy activé wu ci jëf yi nu mel. Mais ak ban xaalis, ak ban financement, ak ban fonds, ak yan koppar, fa la débat bi nekk. Surtout que avec un nouveau régime goo xamante ni tey ñi la fal da nga leen a jaayoon rupture, fa la débat bi nekk.
Mënuñu ko bañ, parce que lu ci bari ci xaalisu fondation bi, nee naa la jógewul ci biir réew mi. Dafa am ay association des premières dames du monde wala d'Afrique yiy faral di daje. Temps yi passé, su ma jumul, ñu ngi woon Gambie doon wax ci ay questions yooyu may bañ a tudd, ay questions genre yooyu tappalay kese la. Ma ni genre amul, yaa Moussa, góor jigéen, góor wala jigéen, point. Ñu bàyyi yenn débat yooyu. Xaalis bu ci bari, fondation, financement yi ci bari ci biti lay jóge, te dëkk bu ne da ngay jot. Parce que benn, mën naa ni benn caisse noire la bu nga xamante ne day tourner entre ñoom seen biir. Mais demal nga jël ci xaalis boobu noonu nga financer cancer beeg diabète beeg dialyse bi. Bu dee fondation première dame yi mën nañ ñu permettre à ce que ñun ñu am ay machine dialyse, dina ñu permettre ñun ñu am hôpital yu normal, dina ñu permettre ñu mën a développer suñu médecine nucléaire, dina ñu permettre ñu mën a taxaw hôpital régional u Saint-Louis bee nga xamante ni daanu na, ndërmel na. Dina mën a permettre ku jugee Kédougou wala Fongolimbi nga mën a dund. Dina permettre île Casamance yi nga xamante ni ñii amuñu ndox, dañuy taatal nawet, Boo demee, am na ay île Casamance yu nga xamante, yaa Moussa, su nawet jotee la ñuy dégg ay paan, ci la ñuy naan, parce que île yi amul robinet, amul ndox, te ndoxu teen bi mënuñu ci naan, te fi nekk dafa nekk ci digg ndox mi. Dañuy taataan ndoxu taw ba dëwën, moom la ñuy dégg foofu. Kenn du fa yàq ndox parce que amul yenn tuyau wala canalisation yu daw ci suuf pour leen may ndox ñu mën naan. Léegi boo tabaxee, boo fondation yi bu dee mën na taxaw ba dimbali ba nu créé portu Jembereng, yow boo amee portu Jembereng di nga mën a dimbali ñu dëkkee foofu noonu ñëpp, ak navigabilité bi dem côté Guinée Bissau ak Guinée Conakry ak ñi dëkkee côté Casamance.
Nouveau régime bi ñu ngi ci projet autoroute de l'eau.
Voilà, ñu dund ci loolu. Autoroute de l'eau boobu, yaa Moussa, loolu dañ ci def émission de.
Dinañ ci dikk, incha Allah.
Loolu problème gënu ko rëy.
Non, Arona, yàlla na yàlla may tal ak fekkee rek.
Loolu, yaa Moussa, loolu point nga koy def ci 15 minutes ñu taxawal.
Incha Allah.